Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di jiital ci nuyoo bi xalifa généraux yi nga xamee ñu nekk ci réew mi yëpp. Ñu ngi nuyu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, di nuyu Seydi Aboubacar Sy, xalifa général de Tijaniya, ay di ziar Serigne Bassirou Tall, xalifa Cheikh Omar Fouti radiallahu anhu, Sëñ Sayer Mbay ak njabootu maam Cheikh Ahmadul Kabir yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara fii ci Louga FM 88.7, di ziar Serigne Modou Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall. Waaye itam ñu ngi ziar mboolem waa ahlu bayti yëpp, xalifa général de Xaadir, di nuyu Chérif Ba, Chérif Saya, Chérif Alwali, Chérif Taqiyula, njaboot Chérif Hasana. Waaye itam ñu ngi nuyu suñu mbokk yi nekk Paal yëpp ak sura faaw yi nekk raw, soxna teg ko ci loxo Fatou Gueye, soxna Fatou Gueye di taalibe Xaadir. Nuyu itam njabootu mam ju tedd ja ca Paal Mbawor, di taalibe Cheikh na Sadbu, di ko teg ci loxo Mara Ndiir, Mar Ndiir. Kon tabarakallahu di Cheikh. Tey nag ñu ñëw ci tawhid, wéetal Yàlla, mu tombeek li nga xam ne mooy bis bu màgg bi nga xam ne mooy leetul xadr, te boo xoolee wéetal Yàlla moo ko waral. Ana lan mooy wéetal Yàlla? Ndax danga koy defee ni la neexee wala sa coobare, wala bu jafe-jafe amee nga wéetal Yàlla, wala su bànneex amee nga wéetal Yàlla, wala yu baree bari. Waaye tey mag ñi nga xamee nag dañ daan wéetal suñu borom tabaraka wa taala. Am na bokk na ci benn nitu Yàlla boo xam ne bis bi bu ne daf daan saraxee, di jaamu Yàlla ak di julli, bale koog di dem di xare ji ci lislaam. Fu mu toll rek mi ngi def ay rakkaam, waaye itam di joxe aw ñam, di dimbali doomu aadama yi ngir borom bi tabaraka wa taala. Def na ko diir 80 at ak juróom, 83 at, wala lu ko manqué wala lu topp. Waaye ngir xam ne xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la Yàlla waxoon baada auzu billahi min ashaytan rajim, bismillahi arrahmani irrahim, kuntum xayra ummati uxrijat linnaas taamaruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tuminu billah. Nga xam ne mooy ngeen ngi xeet di nga ci déggee lii ma bëgg a wax. Xeet woo xam ne day ñu nag ñu gàtt lu ñu jaamu Yàlla la, ndax waxtu julli yi lu mu gudd gudd eggul 10 minute, te am na ñoo xam ne seenu jaamu daanañ ko jaamu ay waxtu te duñ sëlmal. Yàlla bind na ay malaaka yoo xam ne bi Yàlla bindee li nga xam ne mooy fi nga xam ne tabaarakallaahu mooy mbindaafan yoo xam ne Yàlla, kon Yàlla bind ay mbindaafan yoo xam ne bi la bindee ba léegi am na ñoo xam ne ñu nga taxaw di wéetal Yàlla, am na ñuy rokkoo di wéetal Yàlla, am na ñuy sujjoot di wéetal Yàlla, waaye am na ñoo xam ne dañuy sëlmal di wéetal Yàlla te ñële duñ ci def lenn. Waaye yow nga boole yépp def ko ci lu manqué 10 minute. Kon bu leen ne kuntum xayra ummati, da nga xam ne yaay ngeen ngi xeet, maanaam séddale ca kuddu yu jëkk ya am na, waaye ñu nàddal la moo ko ëpp doole. Ñu ngi nuyu Serigne Bara Ndiaye ca Ndaat, Ndaat Fall, ak njabootu kër Madoune Ndiaye. Serigne Bara Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, parce que dem rek tax na ci hôpital, muy ku baax.
Di ñaanal waajuram woowu, Yàlla na ko Yàlla gën a may tan ak mbokkam yi mu fa nekkaloon. Sa waajur génn àdduna de, nga ñaanal ko, am na solo lool. Waaye sa waajur nekk ci feebar, nga jàpp ca ànd koog moom, dama ne tabaarakallaahu, loola dal na xel. Te dangay dama wax ne képp ku sa waajur feebar nga ànd ak moom di ko jàppale ba mu woyof, boo tiitatee doo nit. Wax naa keroog Baara, ñu ngi koy nuyu ak waa Ndaat Fall yëpp. Sunu jigéen Farindir ca Siin, ñu ngi koy nuyu. Waaye itam di nuyu waa Kër Madun, njaboot Sëriñ Talla Ndiaye, Sëriñ Abdoul Aziz Ndiaye, ñoom Gora Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Fat Diop ak mbokki Ndaat Fall yëpp ak Tuube Fall yëpp, Baye Mut Jaañ ca Kër Madun, tabarakallahu, njaboot ba Ablaye Jaañ ci Mbajaar. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, nanu wéetal Borom bi tabaraka wa taala bi nga xam ne moom day moo fi nekk bi fi kenn nekkul woon, bi fi nit ñi nekkee mi ngi fi ak lu ne ci àdduna bi. Waaye itam tabarakallahu, bu ñëpp jeexee day dellu rek ca lam wakkoon bam nu bindee ne alastu bi rabbikum xaalo balle. Kan mooy seen borom? Ñu ne ko xanaa yow. Waaye nag mooy malikal mulk, mooy borom sil jalali wal ikram, mooy ke xam ne waxtu woo koy wéetale ba kabar yaa ko naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon nu bàyyi ak Amady Ba mu yëkkatil na woy tuuti, incha Allah ñu desiwaat ci kàttan Borom bi tabaraka wa taala. Amady, bismillah. Ñu ngi nuyu bu baax a baax sëñ Mamour Ñang ca Ndoxali, sëriñ Mara Jaw ca Kokki Alxaaji Taala. Xam nga Alxaaji Taala Njaay, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala bokk na ca nga jaamu ko, waaye itam wéetal Yàlla ci njàng Alquranul Karim wala xasida yi, waaye itam nga xam ne Yàlla benn la, te Yàlla ci xol lay wét, ci lay dëkkit. Boo amoon dëkkuwaay ci doomu aadama, du ko bokk ak kenn, du fa nekk ak kenn, benn mu wét ca wala mu génn bàyyi fa. Wéetal Yàlla, mag ñu baax ñi tabaarakallaahu loolu lañ doon def, xam ne Yàlla subhaanahu wa taala képp koo xam ne wét nga ak moom, bisa ngi ñëw boo xam ne lépp loo xam ne defoon nga ko du ko fàtte, ndax kiraaman katibin ya'lamun ma ta'malun. Su Borom tabaraka wa taala de boole na la ñaan yoo xam ne lépp loo def, lépp loo wax, lépp loo am, na xamee su Borom tabaraka wa taala te nga wét ya, Yàlla de xam na su jubee ak bu jubul. Yow mi wecc sa néeg, wala yow mi wecc sa atelier, wala yow mi nga xamee tabaarakallaahu yaa ngi ci àll bi, wettalikul Yàlla, wettalikul Yàlla, ragal Borom bi tabaraka wa taala ci wax ak ci jëf. Dafa am benn bis boo xam ne dafa am bis boo xam ne tabaarakallaahu Salaamaaleykum. Ko kan la? Ah, Alla Mbaye. Alla, ñu ngi lay ziar waay. Allo, Alla. Téléphone bi moo am problème. Waaw, pour nga dugg problème la. Waaw, waaw. Non, téléphone bi la, dégg lu wax de, loolu tax ñu am fu ñu la jaarale nii rek, téléphone bi la. Ubbi. Wallaay, wallaay, dëgg la. Wallaay, wallaay, dëgg la. Ah, Maam Jaara, waaw. Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg nag. Waaye ñu ngi lay ziar baax. Wallaay, kon ni, wallaay, dëgg la, fële ci Ngumba. Waaw, kon yaa ngi ñëwaat. Incha alhamdulillah, alhamdulillah. Wallaay, na nga tane bu baax. Yal na Yàlla may la tan. Wallaay, wallaay, dëgg la, wallaay, dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Alla. Amady, ñu ngi jërëjëf ci moyen boobu nga def ba def ko, defal ko Alla Mbay. Ñëpp nga ko defal. Ndax Alla dafay nitu nit ñi, Alla dafa yaatul nit ñi, di borom xam-xam boo xam ne ku dem fa mu nekk ci Ngumba, de xam ne Yàlla rek a tax muy def. Su ma tabaaraka wa taala defoon ci moom wéradi ay at wala lu ko jege, déggu leen ko ci rajo bi. Kon bu ñu demee tey ba Yàlla def suñu technicien fexe ba jox ñu ko, kooku dañu koy ñaanal moom itam, commencé ko ci kilifa gi ak ñëpp, Yàlla gën ko may wér, ndax fidèle auditeur la. Kon na liggéey àddunaam lépp jox na ko rajo bi. Kon tabaarakallahu Alla, yal na Yàlla guddal saw fan, may la wér. Sa doom it Moustapha, nga xam ne place bi nga toogee, bi nga ko gisul it, bi nga ñëwul it, ma nga fa taxaw, Yàlla gën koo may wér, parce que lii rek moo am solo. Yal na Yàlla gën laa may wér. Ñun ñëpp ñu ngi lay seet, auditeur ak auditrice yëpp. Kon ñu delluwaat ci waxtaan wi. Xam nga wéetal Yàlla, Alla, yow mi nga xam ne tabaarakallaahu, yow yaa jënd buy, jënd café, yow rek yaa fa nekk, maanaam wéet bàyyi xel Yàlla ci la waxtaane. Bi nga xamee ne yow jënd nga buy, am nga buy, xobi bu xobi buy, jënd café, wéet nga, nga xool sa ndeyjoor, gisoo ku lay contrôler, nga xool sa càmmoñ, gisoo kuy xool wàllu wér gi yaram nga, nga boole buy bi ak café gi, mokkal ko ba mu mokk, saaf ko, du ko jaay doomu aadama yi, ne leen sungufu café la. Mais bi nga koy def, pourtant da ngaa wéet de. Pourtant boo wéetoon sa xel, wéetal sa xol, wéetal Yàlla, ca loola doo ko def. Dafa daan tooñe suñ benn doomu nijaay téer ba nga mën ne ko yow dafa mel ni que yow góor ñi nangu leen a nattal. Xoolal loolu, lu ko waral. Natt sax boo koy def, natt soo koy def, war nga ca xool Yàlla subhaanahu wa taala. Natt soo ko munta bañ a bañ a def ba di ko def, sedd ci Yàlla. Yaa yore natt bi, 20 nit ak ci bokk, nga ne 21 la, ñi mën a calcul calcul, ñi mënta calcul calcul. Est-ce que xool nga ci Yàlla? Mbokk yi, yow miy jaay soow, yow miy jaay soow, soow ci boppam, sotti ci ndox, est-ce que xool nga ci Yàlla? Waaye yow mi tabarakallahu jàpp xar rendi, fop leneen rendi, bàyyi nga ci Yàlla. Da nga xam ne Yàllaa ngi bis boo xam ne yawma tubla sarailu. Yàlla, gis nga baatu yawma tubla sarailu boobu, mooy la waykat boo xoon ne Yàlla bu toogoon ba digg bëccëg mu def ko guddi, wala mu diggoon ba digg guddi mu def ko bëccëg.
Ay nag fama lahu, amul luy ñeel, amul ku lay dimbali, amul ku lay jàppale. Masamba may jàppale. Tooñ naa doomu aadama, moy naa Yàlla, te waxtu wu ma koy def jàpp naa ne kenn gisuma. Mais xanaa xamoo ne Yàlla mi ngi lay gis. Kon mbokk jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku lislaam, ñu dellootuwaat xel yi te jaamu suñ Borom tabaraka wa taala, te lépp luñ cey def nañ ci jiital Yàlla. Di nuyu Soxna Caaw, di nuyu itam tabarakallahu daaral xeetu jëkkëram, wallaay ndeysaan, ca Bangoy. Di nuyu mbokki Daaru Bangoy yëpp, tabarakallahu ngiraan. Mbokku lislaam, dafa am benn waay boo xam ne dafay dox ci àll bi, bàyyiwul këram dépasse, bàyyi fa ay bor, bàyyi fa tabarakallahu ñu ko yaakaar, ndax daa amoon te amatul. Mu dem ba ci àll bi, mu tëdd nelaw. Bi mu tëddee nelaw, ndekete am na benn waay boo xam loola topp ko, daal di koy jël xaalis bu bari teg ko ci kanamam. Fekk boobu dafa am lu muy testé. Bi loolu amee, Yàlla dogal, tabarakallahu, mu yeewu. Bu doon Ablaye Anta ca Njéey Séefur wala Njaga Njaay, day pàkkat ci ko rek ne Yàlla ñëw na. Waaye mu jël xaalis bi, konte ko ba xam ñaata la. Di ngeen xam lan moo tax mu konte ko, xam ñaata junne ci nekk, ñaata ñaari junne ci nekk, ñaata téeméere ci nekk, ndax am na weccet. Daal di koy gàddu ndeysaan. Bu reer jotee mu yelwaani, bu añ jotee mu yelwaani. Cey bu doon Seex Ngoone Mbaar ci lay lekk de ndeysaan. Ba ñëw ba ca dëkk ba, fekk waa ji demoon na ci buur, ne ko: "Man day duma def loo xam ne yëguloo ko." Naa mu ne ko: "Diw sàngam day ku sonn la." Buur ne ko: "Loolu day kenn wérante wu ko, te nga koo dimbali." Mu ne ko: "Nu ma koy dimbalee?" Fekk buur moo ko joxoon xalaat boobu. Ñu ne ko ndax moom day wax ne moom day wéetal Yàlla, daa gëm Yàlla, te bu doon liggéey taxoon a am kenn du ko ëppale. Ndeysaan, waa ji ñëw dox ba egsi ak ay tànkam yu xar, tilim lool, xiif lool ndeysaan. Jël beneen saaku ko mel ne kuy gubi, def ko ci, daal di ñëw nuyoo buur, waxtaan ak moom. Buur na ko: "Ndax dangaa xiif?" Mu ne ko: "Waaw." Mu jox ko mu lekk, jox ko mu sangu. Ah, ndeysaan, buur it ku ragal Yàlla la, ndax comme waa ji wax na ko rek, bu gisee waay ci biir kër gi mën na ko enquête, waaye saaku ba toppatoowu ko ndeysaan. Mu ñëw ne ko: "Man day bi ma lekkee ba suur, man de dama doon nelaw, Yàlla dogal bi ma yeewoo ma fekk fab xaalis, te man day moom ma ko. Ma ne comme yow la fi Yàlla teg, dama la ko bëgg a wax." Mu ne xaalis bi nu mu demee? Gis nga ni mu ragale Yàlla moom it. Mu nettali ko lépp ba xaalis bi mat. Bi xaalis bi matee ndeysaan, mu daal koy woo waa ji. Mu ne ko: "Bu doon 1 million, dinaa la nattal 1 million muy 2 millions, ma natt ban buur 1 million muy 3 millions, lew na la doom." Mbokk yi, kii bu fekkee ne woon xool woon diggante mook Borom bi tabaraka wa taala, xoolul diggante mook Yàlla, xoolul leneen, wallahi mën na am nit ak fa wadal mu lekk ko, leneen topp ko. Kii de du agressé kenn. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu bàyyi leen Amady Ba mu yëkkati mooy tuuti ci.
Ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala, ndax loolu dafay delloo ca wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis, Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxoon buñ la defal.
Jaarama, jaarama, jaarama Sëriñ Mustafa. Ku soxorul ne la jaarama. Jaarama, jaarama, jaarama Sëriñ Mustafa. Ku soxorul ne la jaarama. Yaa baax ci yow lañu féete, jàngal nga ñu suñu diine, tey si yaa ñu fa féete, Rabbu tabaraka di seede, ëllëg mooy doon suñu seede. Yaa baax ci yow lañu féete, jàngal nga ñu suñu diine, tey si yaa ñu fa féete, Rabbu tabaraka di seede, ëllëg mooy doon suñu seede. Yaa baax ci yow lañu féete, jàngal nga ñu suñu diine, tey si yaa ñu fa féete, Rabbu tabaraka di seede, ëllëg mooy doon suñu seede.
Jaajëf, tabarakallahu, ñu ngi ziar baax Mouhamadou Moustapha Sy al Murshidul Am, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, di ñaanal capitaine ak Cheikh al Khalifa ak ñëpp. Tabarakallahu, taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci université Ramadan bi, yaakaar naa ne ku topp Mourchid di nga gis tabarakallahu liggéey bu am solo boobu. Waaye lépp Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, waaye lépp Seydi Aboubacar la, Seydi Hadji Malick koy sa maam Seydi Aboubacar la jox ko doomu Cheikh Ahmed Tidiane yi, ñu ne Serigne Moustapha, Serigne Moustapha, tey ñu ni al capitaine. Loolu la boroom xam-xam, xam-xam du yem ci kenn rek, déedéet, macha Allah. Ndax réew mi foo mënti dem rek fekk leen fa, comme ay section Badiar yëpp tabarakallahu, ak section Gandé ak section yi ci localité yeeg ak si yëpp tabarakallahu. Di jàll suñ benn mbokk Sëriñ Basiru Dia bu soxna Màggat Loo, ko jàll ñoom Xaas Ja, Góore Ja, ñoom ñëpp tabar Moustapha Dia ak ñëpp tabarakallahu, njabootu kër Omar Dia yëpp. Kooku di Basiru Lo tabarakallahu, ko jàll suñu doom bopp Màggat Mbooj si ca kër joom, di doom ci ñun tabarakallahu, xam yaayam lañ ko tuddee. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, wéet gore, wéttanti ko gore, day fekk nga ànd ak wéetal Yàlla. Nde àdduna bi nu nekk mooy loo xam ne kenn ku ne war nga dellu ci mbindum mag ñi. Dama koy faral lu ma koy cité loolu, Ndax bayit bi dafa marqué, mooy ci mbind si Aji Malik bi mu wax ne xam nga xam gi nga xam ne boo wéetee Yàllaa fa ne, soo wéetali ko Yàllaa fa ne, moo la war a jariñ fa nga wéete, moo la war a jariñ fi nga wéetul. Moo tax Xaaji Malik waqar iyal baabal xayri yaa rabbi lam yufit. Parce que bu fekkee ne bët bu bépp bunt boo fëgg, yoon woo mënti jaar, boo fa bàyyee suma tabaraka wa taala du jariñ, parce que fort nga xam ne lam ca teg isaaka saraf naa na o baabika waccaati, parce que la lay dëgg-dëgg mbir ma mooy fa antal karim, Yàlla ku tedd moo la teddal. Parce que yow mi wéet ba sàcc juru jàmbur, jàpp ne Yàlla gisu la, parce que man loolu laa jàpp. Wala nga boo jàppee ne Yàlla gis na la, jàpp nga ne doomu aadama gisuñu la, parce que loolu laa jàpp. Mais mën nga ko jël ba pare tes ak doomu aadama. Ba ma sa jóge benn dëkk bu dëkk Kër Mafal, Kër Mafal nuy dem lew na keroog Amady Ba sa mbokk alpulaar yi, keroog laa gis ñu def loo xam ne ba léegi daf ma yéem. Ku ne war nga koo jàng. Maanaam fi nu nekk ci sareet bi ak fa mu seen bëy wa, lu gàtt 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 mat na 300 mètre, te bëy bi mu ko réeree mat na ay at. Mais loolu ah man boog man mënuma ko boobu xàmme ko, man xaw ma ko ndax bëy bi dana fi màgg wala mu xiif fi wala demee ne ki noonu. Mais dana sama bëy waa ngi gaa yi taxaw, ah wóor na ma daal daw. Ba mu demee la la xamal ne moom bëy wa ba mu koy jël, ki doon sàmm mi ngi taxaw mi wax ci. Kooku bàyyi xel bi mu bàyyi xel jur gi, juram googu ba xam ne moo ko moom. Kon war ngaa xam ne Yàlla mi bind jur gi, bind boroom jur gi, foo mënti nekk taxul ñu xam. Waaw, waaye lépp rek ñu delloo ko ci Yàlla ca way sun maam Cheikh Ahmed Bamba waxoon rek. Waaw, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ko, nee na bu ñu demee ba boroom xam-xam yi ñu tuutal leen, fekk ñi xamul ñu yëkkati leen teg ci kaw, mu jug jamono ngi noonu. Xam naa alxames bi ñëw mën naam dinaa ci ñëwaat. Tabarakallahu. Kon kooku doon def laytu xadr ga tey mu tombeek laytu xadr, ndax it Sénégal dañuy wax ne ñëpp oorandoo. Démb laay soog a xam ne nekkate kon ñun jour bu njëkk bi ñu woore am nañu ko óor, ndax am na ñoo xam tey lañ jàpp laytu xadr, am ñu ko jàpp démb, te ba lay ñëw ci altine ji am ñu ko jàpp talaata. Ñoom loolu lañ def, ñoom loolu la ñu woore. Non, am nañu ko wóor jour boobu. Waaw, xanaa amadi pour nga boole doomu aadama yi ci lépp yombul. Am ñoo xam ne lañ leen di arrangé ci féewaloo lay jóge. Loolu moom xam nga ci leen am ñoo xam ne lañ leen di arrangé ci féewaloo lay jóge. Loo ci mën, loo ci mën, mais gëmuñu ko. Man démb bi ma ko gisee, bi ñu ma ko waxee, man dama waaru ci Yàlla, loo xam ne kenn wérantewu ko. Est-ce que xam nga fi ñu toll ci jamono ji, am na ñoo xam ne tisbaar ñaar rakka lañ koy julli. Waaw, tokkusaan noonu, seen lépp ñaar rakka la, seen bakkan. Moo tax wéetal Yàlla googu Daf ci dañuy egg ci la sëñ Abdou Aziz Al Amin waxoon, ruqub kana mana, ruqub kana mana. Xool li ngay def, est-ce que Mbay Mbajaar li muy def, est-ce que ci sariya la ko teg? Est-ce que ci bakkanam la ko teg? Est-ce que ci àqam la ko teg? Est-ce que bëgg-bëggam la ko teg? Est-ce que intérêt la ko teg? Nga xalaat ko boo nit sa ruq man ak ku mënti doon. Kon ñu ngi gërëm mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ak fu ñu mënte bàyyi xel ci réew mi. Tabarakallahu, li Yàlla teg nu ci dëgg rek, teg ñu siraatal mustaqima, parce que mag ñi ne ci Sénégal gii kenn mënu fi indiwaat lu bees bañ toppal, wala képp ku fi indi leneen, ñun noo ngi ci li mag nekkoon rek te duñ ko ba taala jaay kokki lu jóg tonjël. Wallahi li mu wax ànd ngeen ci ba ci maara ci. Yàlla Yàlla yokk leeru Sëriñ Maguette Gueye bu Thiamène, suñu baay baabaloo, ñu ngi koy nuyu ak soxnaam ñoom soxna Daba yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara ak mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Thiamène yëpp. Seen mbokkum Taalib Mbaye Ndiaye Mbadiar am lu yëkkatu mooy tuuti, incha Allah, di ñaan sàkku rek ñu dollil nu ñaan rek, Yàlla gën nu mën a taxawu béréb bi.